بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellusiwaat nanu tey ci sunu jotaay bi nuy faral di seq ayug bis gune, muy bil xikma. Tey nag nu fas yéene waxtaane lool jamono yi yëkkati na coow ci biir réew mi, muy góor ñi def definu jigéen ak jigéen ñi def definu góor. Loolu jamono yi am na coow lu mu yëkkati ci biir réew mi. Loolu nag day lool yenn ci réew yu mag yi, muy réewi tubaab yi, ñoom dañoo dem ba nangu ko, daganal ko, yoonal ko, di ko aar sax, di aar ñay doxe doxin woowee, mooy góor ñiy doxe doxinu jigéen ak di seq ak góor li góor ak jigéen daan seq, ak jigéen yuy doxe doxinu góor di seq ak jigéen itam lu góor ak jigéen daan seq. Ni ma ko waxe kon, réew yu mag dañoo dem ba nangu ko, yoonal ko, daganal ko, di ko aar itam. Am ci ñu dem ba sax daganal sëy di am diggante ñaari góor ak diggante ñaari jigéen. Te réew yu mag yooyu yemuñ ci rek di ko def ci seeni réew, di ko fa nangu ak a daganal, waaye dañuy bëgg sax àddina sépp nangoo ko niñ ko nangoo ñoom. Dañ koy jéem itam, dañuy jéem a xëcc àddina sépp ci ñu nangu mbir moomu, ci ñu daganal mbir moomu. Bu ko defee danañ jëfandikoo seeni pexe. Pexe ya te mooy pexe yi ñuy faral di jëfandikoo rek saa buñ bëggee defloo yenn réew yi lenn, mooy bu fekkee galeen ci doole mënuñ ko it, danañ ko jaar ci wàllu am-am. Ndax lu bari ci réew yi ci des dañuy séentoo ndimbal ci réew yu mag yooyu. Ndimbal lañuy séentoo ca ñoom nag mën nañ ko sartant, mën nañ ko léeg-léeg mën nañ caa gàll sartuk ñu nangu yenn mbir yi. Danañ di def loolu léeg-léeg, ne la kat mën nañ laa dimbale, waaye ci kaw nag nga def nangam ak nangam wala nga nangu nangam ak nangam. Loolu seenu doxin la. Lu ci war a nekk sun taxawaay nun nag, muy nun réew yi nga xam ne nun nanguwuñ loolu, nanguwuñu ko ndax sunu diine nanguwu ko, sunu aada nanguwu ko, sunu doxiin ak doxaliin naka jekk itam nanguwu ko. Bu dee fu mel ne Sénégal nga xam ne ay jullit ñoo fi ëpp, ñi dul ay jullit itam ñu gëm diine lañu. Kon mooy Sénégal moom ñu gëm diine ñoo fi nekk, ñoo fi dëkk. Te diine yi tax ñuy wax amu ci jenn diine ju nangu mbir moomu. Kon te jullit ñi nag gën fee ëppati. Daanaka mënees naa wax ne kon daanaka ñëpp ay jullit lañ. Ñu néew ñu fi nekkul ay jullit itam ñu gëm diine lañ. Diine joj moom it nanguwul Mbir moomu kon sénégalais benn waru ko nangu, jullit nag moo ci raw. Ci réew yi koy nangu ak a dëgëral ak di ko wooteel, am na ci fañ koy teg ñoom dañ naan sañ-sañ la, àqi nit la, nit daal àqam la, sañ-sañam la, muy dunde nu mu ko yëge rek, nu mu ko yëge. Am na ñoo xam ne ñoom seen yëg-yëg mooy dooni góor, waaye seen yëg-yëg ci góor lay jëm, wala ñu dooni jigéen, seen yëg-yëg ci jigéen lay jëm. Am nañ sañ-sañu ñu bàyyi leen ñuy dunde fa seen yëg-yëg jëm. Ñu jàpp ne kon lu jaadu la daal, ku ne sañ naa dunde fa ko yëg-yëgam jëme. Noonu dañuy waxe, nga xam day mel ne kon lu jaadu la, doonul lu safaanoo ak bindiinu nit, waaye jublu yi ak yëg-yëg yi rek ñoo wuute. Kon kenn ku ne war nañ ko bàyyi nag fa ak fa yëg-yëgam jëm ak fa jubloom jëm, mu dundee dundin wu dëppoo ak woowa. Ba dañuy dem ba ku bëgg a bañ loolu dañ koy bëgg a tuumaal ne moom dafa wormaalut àq doomi aadama, dafa sàmmul àq doomi aadama. Loolu ci lay yooyu lañuy sukkandiku ñoom, ba du ñam rek ci nangu ko ñoom di ko yoonal ak a dëgëral, waaye dañuy bëgg sax àddina sépp nangu ko, yoonal ko, daganal ko. Bu dee noonu ko ni ma ko waxee, ab jullit moom munta jàppe loolu lu jaadu. Lu jaadu mooy lu dëppoo ak ni Yàlla binde nit. Ab jullit mënu koo jàppe noonu. Li tax mooy Yàlla mi bind nit, te jullit bi gëm ne moo wàcce alquranul karim, gëm ne alquran ay waxam la, dafa wax ci alquran ne loolu doonut lu dëppoo ak bindub nit. Yàlla da ko melal, ñaawlu ko, ñaawal ko. Ci alquran nettali na ab yonent muy Sayyiduna Luut, te ña ko Yàlla yónni woon da ca amoon ñu ko doon def, ay góor yu daan séq ki góor, di góor di séq ak jigéen. Yàlla ñaawlu seen jëf jooje. Yonent boobu di Luut bi muy wax ak ñoom, ñaawlu fa ñaawlu gën a fa ñaawlu mën a yem fa la ko yemale. Ndax da ngeen di def ñaawteef foo xam ne kenn mësu leen cee jiitu. Waxee na ak ñoom ci lu mel noonu. Wax na ne ci seen béréb yi ngeen di dajaloo da ngeen fay def lu ñaaw, munkar, baatu munkar la jëfandikoo. Fa ci des mu jëfandikoo faaxisha, te baat yooyu diis la ci arab yi wane kon ñaawaay bu jéggi dayoo ci am mbir. Kon Yàlla mu yónni ab yonentam di ko tere lu mel noonu, digal ko mu wane ko ci anam googu, ñaawale ko noonu. Yàlla moomu kon day wane ne kon loolu du dëppoo ak ni mu binde nit, doonut lu dëppoo ak ni mu binde nit. Ni mu binde nit, bind góor ber ko, bind jigéen ber ko, ku ci ne mu am nu mu ko binde, lam jublu mooy am na lool góor ak jigéen a koy seq, waaye góor ak góor duñ ko seq, jigéen ak jigéen duñ ko seq. Bu góor ak góor bëggee seq lu mel noonu rek, def nañ lu ñaaw lool, kenn waru koon mën a xalaat sax. Bu jigéen ak jigéen bëggee seq loolu itam def nañ lu ñaaw lool, kenn waru ko woon a xalaat sax. Kon yonente boobu di Luut noonu la ñaawale mbir moomu, te Yàlla digal ko mu jéem caa génne ña ca nekkoon te bokkoon ca ñam doon woo. Waaye Yàlla yëmut ca rek wax yonente mu ñaawlu loolu rek, jéem leen caa génne rek, waaye ba ñu dëgëree bopp sax ca, Yàlla da leen a alag yin wu metti itam nag, mooy da leen a rey ca saasi, reyin wu metti, ndax dafa boole kaw ak suuf, yëngal suuf si ba noppi taw bi ànd ak yëngutub suuf si yépp rek ñu boole leen moo xañee ñoom ñëpp Yàlla wax ne fañ nekkoon la féete woon kaw dañ ko féetale suuf, jaal na aaliyaha saafilaha, mooy kon dafa wëlbati suuf si ba noppi taw mu boole ko taw bu metti boo xam ne ay xeer da caa àndaale it. Kon loolu day wane ne kon lu Yàlla bañ la, ba tax ñi ko doon def te àggoon ci jéggi dayo, jéggi ca dayo, ba mu ñëwee da leen alak ci anam gu mel noonu, gu mettee noonu. Ab jullit bi xam loolu moom du mën a jàpp ne loolu kon lu dëppoo la ak nu Yàlla binde nit, lu jaadu la, loo xam ne yëg-yëg la rek aku jeng gu nit jeng ci wàll, kon sañ na koo def. Jullit mënut a jàpp loolu, ndax Yàlla ni mu ko ñaawale te moo bind nit, du binde nit nenn ba noppi di ñaawlu loola. Yàlla du def loolu. Bu doon ne Yàlla moo binde ñooñaan ñu am yëg-yëg boobu, am jublu googu nga xam ne mënuñ koo ñàkk a def, du ko ñaawluwaat di leen ko tere. Loolu Yàlla du ko def. La muy tere mooy loo xam ne bokkut ak nam la binde, bokkut ak lam bëgg ci yow. Loolu kon lu jara bàyyi xel la. Ab jullit kon mënu koo nangu ci genn anam. Dëgg la nag, ñàkkut am na lu xam-xam saxal, waaye loolu bokkut ak li ñuy wax nii. Muy xam-xam saxal na ne ni Yàlla bindee góor, binde jigéen neneen, ku ci ne dafa am xeeti lum defaale ci yow, li ñuy tudde ay xelliit. Ñu ko xelliit mooy lu mel ne ay gambu yuy sereti ci biir yaramu góor. Loolee mu cay sereti mooy tax góor di yor bindub góor, di yor meloy góor, kàddoom am nu muy mel, aw yaramam am nu muy mel ci wàllu dëgër, ay lépp loo xam ne daal day ràññale góor, ay kawar, yenn béréb yi kawar di fa sax, ay sikkim ak ay faas ak yu mel noonu. Jigéen nag moom it gambu yenn ca moom di sereti, loolee muy sereti mooy tax moom it muy yor bindub jigéen, kàddoom di yor doon kàddu jigéen, ay cëram bañ a dëgër na cëri góor, muy am ay ween yu bokkut ak weeni góor, du am kawar fi ko góor di am. Yooyu yëpp Yàllaa ko bindoon. Léeg-léeg saxal sa xam-xam saxal na ne te ku ci ne it gambu ba mu def ca moroom ja muy sereti, la ko tax a mel na mel, am na ci lu mu def ci ka ca des, waaye da dut am doole. Mooy lam def ci góor am na ca lu mu def ci jigéen, waaye da ci dul am doole, ba tax kon lu jigéen laa ciy fés. Lim def ci jigéen it am na lu mu ci def ci góor, waaye da ci dul am doole, ba tax lu góor moo cay fés. Léeg-léeg nag góor lañ ca def ci moom ci lañ jagleel jigéen mën naa am doole ba fés ci moom, loolu xam-xam saxal na ko. Waaye loolu ma ngay feeñ ci góor goo xam ne léeg-léeg baat bi day mel ni baatu jigéen, wala cër yi mel ne cëri jigéen, yu mel noonu moom am na, waaye loolu bokkut ak li ñuy wax. Loolu moom Yàlla koy binde nit, waaye bokkut ak li ñuy wax. Li ñuy wax moom nit mooy koy jublul boppam. Li am dëgg-dëgg mooy bu dee loolu yàgg na ci àddina si, ndax gis nga yonente Yàlla Luut moomu Seydina Ibrahim la jamonoon teeloon, loolu yàgg na, mat na ay nangami junniy at, kon yàgg na. Kon loolu yàgg na ci àddina si. Waaye nii mu mel nii nag, ñu ay réew bëgg ko di wooteel ak di ko saxal ak di ko dëgëral, di ko jéem a layal sax ci wàllu xam-xam, te dëgg-dëgg xam-xam moom lam saxal bokkut ak loolu. Loolu moom lu bees la, doonut lu fi yàgg. Naka jekk àddina sépp moom, naka jekk dañ ko daan ñaawlu. Léegi lañ dem ba yenn réew yi ñoo xam ne mën naa am sax ci xalaat ay benn benn la jóge rek, ñoo dem ba mujj am doole, seen xalaat far mujj doon mel na xalaatu aw xeet la, ñu koy tuddee tubaab yi, waaye doonut loo xam ne lu yàgg la. Kon ab jullit moom mënu cee am taxawaay budul bañ ko, ñaawlu ko. Taxawaay bi nag Muy bañ ko ak ñaawlu ko gi, dañoo war a xam ne kon lum laaj rek war nañu koo jaral. Mooy lan? Mooy ginnaaw am nay réew yu koy sàmm, di ko jéem a dëgëral, di ko jéem a tasaare, te danañ jëfandikoo seeni jumtukaay ngir loola mën a am. Seeni jumtukaay nag bokk na ci ñu téye seen ndimbal ci yenn réew yi nga xam ne jàpp nañ ne aajowoo nañ seeni ndimbal. Kon ku bëgg a bañ loolu itam war naa waajalaale loolu, war naa xam ne bis dana ñëw ñu ne ko boo ko nanguwut ndimbal liñ lay defal duñ ko defati, waaye dañ ko war a jaral, dañ ko war a jaral. Loolu itam lu ñu war di bàyyi xel la, ndax sunu réew yi amuñ doole ci wàllu am-am. Réew yu mag yi, réew yu tubaab yi dana ñuy dimbale, waaye nit ñi ndimbal li léeg-léeg dañ dul xam, dañ ko dul jàppe nam demee dëgg-dëgg. Dañ ko tudde ndimbal, waaye dëgg-dëgg buñ ko seetloo dimbalante la wala jàppalante. Ndax ñoom it bu fekkee ñi ngi ñuy dimbale it nag ñi ngi amee njariñ yu ñu jële ci ñoom. Kon gàtt gis-gis warta tax nu jàpp ne jëflante bi noonu rek noo ciy jariñu, ba buñ bëggoon téye seen loxo ñu jàpp ne suñu àddina day tukki. Loolu ñàkk yaatu gis-gis la ak ñàkk xóot gis-gis. Waaye ku yaatu gis-gis, xóot gis-gis day xam ne jëflante bi am diggante réew yu mag yi ak yu ndaw yi du ne yu ndaw yi rek a ciy jariñu, yu mag yi itam dañ ciy jariñ. Ginnaaw nag ñëpp a ciy jariñu, buñ demee bëgg a téye seen loxo nañ ne ayo, nañ ne acca, ndax ñëpp bu fekkee téye gi danañ ci loru nun, ñoom it dana am wàll gu ñu loru, ndax dañuy jariñu ñoom itam ci jëflante gi. Loolu war nañ koo xam ba duñ nangu ñu ne xuppe yenn yi, xuppe ne da ngeen nangu dara mbaa ñu téye suñ loxo. Nañ ko téye, buñ ko téyee du ne nun rek noo koy yëg. Àddina toll na foo xam ne moom jëflante yi am ci diggante réew yi ku ne da cee jariñoo, ndax ku ne xam na ne réew yi duñ def li ñuy tudde ngir Yàlla, defal la ngir sa njariñul bopp rek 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 duñ ko def. Ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Ñoom seen kilifa yi gën a mag ci wàllu politique ñooy wax ne réew yi amuñ ay xarit, waaye ay njariñ lañ am. Lu ñuy seeni jëflante dañ koy teg ca seen njariñ, waaye duñ ko teg ci ay xaritoo. Réew amut xarit waaye njariñ la am. Kon danoo war a xam ne lépp lu ñuy jëflante ak nun rek seen njariñ da caa nekk moo tax. Kon buñ ko bëggee, buñ nee nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, ndax seen njariñ ma nga ca woon. Buñ nangoo ñàkk seen njariñ loole, nun tam nañ nangoo ñàkk njariñ lañ ciy jële. Loolu genn wàll muy wàllu jëm ci xam dëgg-dëgg jëflante bi lan lay firi. Waaye geneen wàll gi ëpp solo mooy nu xam ne buñ demoon ba jàpp nañ ne xëy na ñu ngi ñuy jariñ sax, waaye nag Yàllaa ngi fi, Yàllaa ngi fi. Te lu mel noonu dafa mas a am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla wax leen lu mel noonu, ne leen ñii nga xam ne ñi ngi duggalanteeg yéen loo xam ne mën naa am seen njariñ ña nga ci, waaye nag buñ demee ba diggante bi war a dakk nag na dakk, na dakk. Njariñ li ngeen ca doon jële bu ngeen ko ragalee ñàkk, na ngeen xam ne Yàllaa ngi fi te mën na leen koo joxaat, mën na leen jox njariñ lu ëpp lool. Loolu mooy bi yonente bi yilifaatee Màkka, bi mu yilifee Màkka. Xam nanu ne jamono lu jiitu loolu lépp, lu jiitu lislaam di ñëw, nit ñi dañ daan aj ci Màkka. Lu jiitu ñuy yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi dañ daan aj ci Màkka ci seenu anam. Bi fi yonente bi nekkee itam ñu wéy di ko def. Bi yonente bi nekkee Madina yëpp ñu wéy di ko def, muy ay jaamukati xërëm di ñëw ci di aj si ci Kaaba gi, seeni xërëm nekk fa. Bi yonente bi yilifee Màkka nag, Yàlla nag ne ko léegi nag ñii fi daan ñëw nag di fi indi seeni xërëm ak di fi aj si ci anam goo xam ne boo ko tëggi ni ma ko bëggee, buñ fi ñëwati di ko fi def seet, nañ bàyyi Kaaba gi ak Màkka ak li ci aju ci wàllu aj yépp. Léegi jullit ñi aje ni ma ko bëggee kese nañ ñëw di ko fi def si. Ku fi daan ñëw di fi def si leneen bu mu fi dikkati.
Loolu bindëng ci mooy danañ séentu ne ñu fi daan ñëw daanañ fi bàyyi njariñ, daanañ fi bàyyi njariñ, ndax buñ mësaa ñëw daañ fi jënd ay, am na lu ñu fiy jënd bàyyi fi seen xaalis, wala ñu indi fi ay marchandise yoo xam ne dañ ko fi jaay, mu doon njariñul waa dëkk bi ña fa nekk waa Màkk. Yàlla ne leen nag bu ngeen ragalee ñàkk, muy ñoom bu ñëwatul da ngeen di jàpp ne da ngeen ko ca ñàkkee, na ngeen xam ne bu ngeen nangoo def li ma leen wax, tere leen ñu ñëwati, kon Yàlla dana leen jox lu leen doy. Loolu bind la bu jullit ñi war a bàyyi xel ci yépp seen jëflante ak réew yi ci des. Buñ jàpp ne réew sàngam bu ñu dogoo ak moom rek ñoo ci loroo. Benn bu lor doon am ñaar ñépp koy yëg. Ñaareel ba it Yàlla mi ngi fi, te Yàlla ku mu jaral dana ko féete fa nga xam ne fa la daan lam daan séentoo feneen, Yàlla dana ko féete. Loolu tam lu jara bàyyi xel la. Kon lu metti metti lii nga xam ne sunu diine nanguwu ko, sunuy aada nanguwu ko, sunu baax nanguwu ko, li sunu jaar-jaar nanguwu ko, lu metti metti buñ ko nangu mukk. Buñ ko nangu gi nag mi ngi tàmbale ci kilifa yi, waaye waa réew mi yëpp itam ci lañ. Kilifa yi itam waa réew mi ñoo leen mën a dëgëral. Li ñuy tuddee population bi ñoo mën a dëgëral ñi jiite, ndax bu ñu leen dëgëralul rek duñu am doole mën a jàmmaarloog réew yu mag yi nga xam ne ñoom bëgg nañ ko fi saxal. Ñun sunu kilifay réew wax nañ ne duñ ko nangu, nanguwuñ ko. Loolu ñu wax nag dañoo war a taxaw seen ginnaaw di leen ci dëgëral. Mooy mépp pexe, ay pexe yu bari la ñuy def ngir buñ bëggee dara. Am na ñoo xam dañuy def dara ngir seetlu ba xam, jékki-jékki rek am luñ sànni tuuti ngir seetlu ba xam nit ñi nan la ñuy def. Bu fekkee sànni nañ seetlu kenn waxu dara, sànni waa seetlu kenn waxu dara, dañuy gën di yokk ndànk-ndànk ba xëy xëy rek fësal lañ bëgg a fësal. Moo tax nit ñi kon dañoo war a taxaw temm ba lu ndaw ndaw luñ yëkkati rek ci saa si ñëpp wane ne loolu ànduñ ci. Loolu mooy dëgëral seeni njiit ba ñoom it ñuy mën a bañ li ñu war a bañ. Kon wàllu googu taxawaay bi ci réew mi war a am, njiit yi war koo jiite, ñi te population muy mbooloom réew mi ñoo war a nekk ci seen wet fu ñu toll di leen dëgëral. Lu tuut luñ ci nar a fésal mooy ñu ko bëgg a saxal, bunt buñ bëgg a jaar ba jéem a fésal dara rek ñu ñëpp taxawandoo temm bañ xam ne lii du lu waa réew mi nangu, kenn ci waa réew mi nanguwu ko. Loola rek mooy tax ñu mën a aar suñu bopp ci wàllu googu. Xaw naa doy waar nag ci ñi nga xam ne ñoom it xëy na tubaab bi dafa jeexital ci ñoom ba mu ëpp, ba daanaka lu tubaab bi wax rek ñu jàpp ne loola la. Ba tax na buñ naan ay àq doomi aadama ak yooyu yëpp sax na ko tubaab bay waxee rek lañ koy waxee ñoom itam. Te loolu ay xalaat rek la. Àq doomi aadama ku ak ku ko mën di tëral yi ñuy tëral Nations Unies xam nañ ni mu demee. Nations Unies dëgg la, tur yi mooy mbootaayu xeet yi, mel ni xeet yaa fa daje, dëgg la ñoo fa daje, waaye nag dogal baag ak di ko jëme fañ ko jëmee moom ñenn na koy def, ñenn ñu néew moo ñu am doole. Kon mboolem lu fa jóge ñu naan ay convention la ak yooyu yëpp itam ñu am doole ñoo ko tër. Te ñooñu it la ñuy tër ña ngi ko teg ci seeni xalaat kese ak seen jaar-jaari bopp. Seen jaar-jaari bopp lañ ko teg ak seen xalaati bopp, waaye doonut loo xam ne lu Yàlla wàcce la. Lu Yàlla wàcce mooy loo xam ne nit naan suñu cee xalaataat dara lu Yàlla wax, du téere bu Yàlla wàcc, ay xalaat rek la. Lañ tër naan mooy àq doomi aadama, seen xalaat la. Te ay nit lañ ne noonu, amul lenn lu nu yóbbul ci wàllu nite. Mën nañ noo ëpp doole ci wàllu ngànnaay, mën nañ noo ëpp am-am, waaye nag taxul ñu gën noo nite, ñu gën ñoo doon ay nit, wala ñu gën ñoo sañ ci àddina si wala ci nite gi. Ëpp nañu doole, loolu mënuñ ko weddi, waaye nag gu taxut ñu am sañ-sañ ci ak nite bokk amuñ ko ci. Taxut ñoom ñoo war a wax ne lii mooy ak nite, Lii mooy àq doomi aadama, lii mooy sàmm àq doomu aadama, lii moo ko doonut. Am nañ sañ-sañ wax ko, waaye nun am nañ sañ-sañ nun wax leneen. Waaye nun nag sunu am na ci nun, ci sunu biir, ñoo xam ne dañ naan ñoom dañuy sàmm àq doomi aadama, dañ koy aar. Waaye àq doomi aadama yooye ñoom duñ ko xalaatal seen bopp, duñ ko tibbe ci seen jaar-jaari bopp, duñ ko tibbe ci seen gëm-gëmi bopp, duñ ko tibbe ci seen baaxi bopp. Waaye naka tubaab ba indee rek lañ koy jàppe. Ba tax na ci Sénégal ak fu mel ne Sénégal nga xam ne ku ne xam na ne nanguwuñ lu mel noonu, teewut am nañu fi nekk ñuy tudde seen bopp ne dañuy aar àq doomi aadama, ñoom di jéem a layal loolu ak di jéem a wax ne daal nañuy bàyyi sañ-sañu nit ñi mu ku nekk mu ni ko tubaab bay wax rek. Loolu nag dëgg-dëgg du ak mat, du ak mat, du ak mat wala sax du ak doy laa bëgg a wax, du ak doy, ak doye di la. Doye di mooy nga doon nit am sa gëm-gëmi bopp, am sa jaar-jaari bopp, am sa baaxu bopp, bàyyi fa loolu lépp nag di topp keneen ca yooya. Ka am gëm-gëm boppam, baaxi boppam, jaar-jaari boppam, moom la muy xalaat yow nga ko cee topp, topp yi nu gumba. Loolu dëgg-dëgg du ak doy, ak doy di la gën a doon. Kon daal wàll gii muy góor ñi nga xam ne dañuy doxe doxinu jigéen ak di bëgg a séq ak góor li góor ak jigéen daan séq, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy doxe doxinu góor ak di bëgg a séq ak jigéen li góor ak jigéen daan séq, ñooñu ak la ñu nekk lépp doonut lu sunum réew nangu. Sunum réew mooy waa réew mi nanguwuñ ko. Ñàkk nangu googu dañ ca war a taxaw temm ba jamono ju ne ku ne xam ne nanguwuñ ko. Ñu dëgëral njiit yi, njiit yi tam mën a bañ lu ñu war a bañ, lu naan luñ ci góobe gar ko, luñ ci góobe gar ko. Ndax danañ séentu ne moom am nañu taxaw temm ngir mu am. Ñooñu danañ jëfandikoo seeni jumtukaay. Seeni jumtukaay nag la ci ëpp doole mooy li ñuy tudde ay ndimbal ñu daan ko jëmee ci sunu réew yi, ñu téye ko. Waaye loolu buñ ca àggee nanu ko jaral, ndax du dara. Li ñuy tudde ndimbal, tur wi mooy turu ndimbal, waaye dëgg-dëgg firiwul ndimbal, waaye jàppalante lay firi. Yow li fi nga ko féete yaa ko xamut, waaye am na loo koy jariñ moom itam. Moo tax moo lay defal li nga jàpp yow ne ndimbal la, ndax ñoom ñoo waxal seen bopp ne amuñ ay xarit, waaye ay njariñ lañu am. Lu ñu def rek sàmm seen njariñ tax ñu di ko def. Kon buñ demoon ba àgg ci loola nañ ca dem. Geneen wet gi itam mooy bu fekkee bañ li Yàlla bañ bu nu juralee ñu ñàkk dara, Yàlla mën nañu ko wuutal, mën nañu jox leneen lu gën la ñu ñàkk ci wàllu googu. Lii daal laa jàppoon ne waras na ko mën a waxtaane tey lu jëm ci li nga xam ne yëkkati na coow ci réew mi Sénégal ci jamono yu mujj yi. Di ñaan Yàlla mu gën a aar sunu réew, gën a aar réew jullit ñëpp, gën a aar jullit ñi seen bopp, ba lépp lu Yàlla bëggul ñu mën koo bañ. Képp ku leen ci jéem a jëme itam Yàlla mën a naax saayal am pexeem. Noo ngi jégguluwaat bokk yëpp, di sant ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dig daje ay bis yi di ñëw.
بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.